Chaîne Benno 28. Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, may fàttali sama bopp, di leen fàttali ni bis yi ñu nekk di 10 fan yi jiitu ci weeru Tabaski mooy bis yi gën ci at mi, mooy bis yi gën a tedd ci at mi. Ay bëccëgam moo gën ci bëccëg yi at mi yépp. Bari lool ay ngëneel ak i may. Bokk na ca bis bu tedd bii ñu dëgmal tam nekk mu yow mu Arafa, di juróom ñeenteelu fan ci weeru Tabaski. Bu dee ci nun mooy àllarba lay doon, alxamis di bisu Tabaski. Àllarba jooju mooy bëccëg bi gën ci at mi. Yonent Yàlla Muhammad sax na ci xadis bu mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne woor ko dana far bàkkaari ñaari at, at mi ko jiitu ak at mi ci topp. Waaye nag sunna la ci koor googu ci koo xam ne nekkul Màkka di aj. Ña fa nekk di aj moom santuñ leen ñu woor, waaye képp koo xam ne kon nekkoo di aj, bis boobu dikkee bëgg nañ nga woor ko. Niñ bëggee woor it fan yu ko jiitu yëpp, bi weeru teroo ba ndëgë ni dañu bëgg bis yëpp kooku man nga woor ko. Ci bis boobu it ci la sunu Borom wàcce woon aaya ji mu wax ne tey jii mottil naa seen diine. Kon diine Yàlla ba mu tàmbalee wàcc yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ba ci bis boobu ci la xëy mat. Borom bi ne matal na ci jaam yi xéewal gi, jël na lislaam daf ko muy diine jëm gërëm muy seen diine. Kon ku ci nekk am nga xéewal, waaye bis boobu nag saa bu ñëwee na nga bàyyi xel ne ci la xéewal gi mate woon. Ci la bisu Tabaski nekk, ci fan yi ñu nekk ci la bisu Tabaski bokk, muy bis yoo xam ne dañ ci xéewlu, di ci sant Yàlla. Sunu Borom santaane ko ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaam, bëgg ñu ci tudd Yàlla lu bari, waaye bu dikkee ñu ci gën a yeesal sunu wéetal Yàlla ak di ko ci sant ak di rafetal jëme ci sunu moroomi jaam yi nga xam ne dañoo aajo woow, waaye di julli ngir sunu Borom, di kabbar, tuur deret ngir Yàlla, yaatalal sunu njaboot ak sunu bopp. Loolu it ci bis yi li tax mu bokk ci li gën ci at mi ci la bokk. Kon ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel baax ne Tabaski moom, mbokk yi, sunna la ci sunnay lislaam yi, sunna su dëgër a dëgër la. Bokk ci it yi ñu xàmmee lislaam. Bépp dëkk boo xam ne ña fa nekk mën nañ koo def te ñëpp maase ci gàntu ko, lislaam may na kilifa ak lislaam ba mu jël ngànnaay jëme ci ñoom ngir ñu dundal ko, ndax wari su ko rey. Kon sunna su màgg màgg la. Ñu bëgg ñu di ko dundal, di ko fonk, ndax yiw bare ci nekk, yiw rëy rëy ngi ci, tuyaaba ju rëy ngi ci tur deret jooju ngir Yàlla. Waaye nag ñu bàyyi xel ne ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla gu mën a doon nag, sunu Borom ci mbaaxam ak yërmaandem ju bari tax na ñi ko man rek la ko teg. Képp koo xam ne mënul ko, Yàlla tegu ko. Ñi ko man la ko Yàlla sant ñu def ko, ku ko mënul wàcc na ko, amul jafe-jafe bu ci aju. Waaye dafa mujj nag mel ne dafa soppaliku aada, dafa soppaliku aada, jógee ci jaamu Yàlla gi mu doonoon doon aada ci dëkk yu bari, ci sunu biir dëkk bi ci la bokk. Ñu bari ci noonu di ci toggoo loo xam ne Yàlla tegu leen ko, kenn tegu leen ko, ñoo ko teg seen bopp wala boog aada leen ko teg. Dana tax sax ñu bàyyi loo xam ne ay farata la ci ñoom. Léeg-léeg nit dana jóg di lijjanti lu mu tabaskee tax ay farata faat ko, te tabaski mi tax muy dox moom du farata ci moom. Ngay gisit ñoo xam ne dañuy xër lool ci dundal sunna soosu te sàggane ay farata yoo xam ne farata yu bari xam nañ ko, ñoru leen. Ay warteef yu bari yu ne ci sunu loos amuñ ci soxla. Bu tabaski dikkee, buñ tabaski wut, mu mel ne àdduna ngi waaj a tukki, te bu leen asaka waree te joxewuñ ko, dañuy jàpp ne defuñ dara. Loolu mbokk yi ak ñàkk xam la. Farata yi nga xam ne soo ko bàyyee bàkkaar bu rëy gàllu ci saw loos, joxoo ko yitte, xanaa di jox yitte jaamu Yàlla goo xam ne boo ko mënoon te defoo ko sax doo ci am bàkkaar, boo ko mënoon te defoo ko doo ci am bàkkaar. Kon loolu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bëgg nañu ñu ko jaam, waaye nañ ko defee nañ ñu ko sante. Kon ku ko man ci noonu rek sant nañ la ko. Kon ñi nga xam ne dañuy sonn lool ngir dundal sunna si, nañu xam ne Yàlla tegul benn bakkan lu man. Te it di wër di ko laaj, wala ngay leb, wala nga di ko dugg fu ne ngir am ko it, Yàlla tegu kenn. Diine ji diine yomb la, diine jàppande la, lu ci waaye tële Yàlla teggil na la ko, lu ci waaye tële Yàlla teggil na ko. Te ñu bàyyi xel ne lii jaamu Yàlla la goo xam ne gaa ñu baax ñu mag ci lislaam daana ñëw ñu bañ koo def ngir rek moytu lu mel nii. Saxaaba yu mag yi doon Ali bokk na ci Seydina Abubakar ak Seydina Omar, wax nañ am na at yoo xam ne daawuñ tabaski, ndax lan? Bañ nit ñi jàpp ne farata la, ndax lan? Bañ nit ñi roy leen ci te fekk mënuñ ko, te fekk mënuñ ko.
Kon loolu mat naa bàyyi xel. Ñu bare bare ci saxaaba yi, Ibnu Abbas ci la bokkoon, Bilal, Ibnu Mas'ud, ñu ñëpp ay tabaski daa na ñëw ñu bàyyi mu jàll. Loolu it nañ bàyyi xel ne ci la bokk. Ikramatu radiyallahu anhu nee na Ibnu Abbas dafa ma mas a yónni bisu tabaski, jox ma ñaari dërëm, ne ma demal nga jëndal ma ndawal, te koo dajeel ne ko lii mooy tabaskim Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, mbokk yi, fóoree xeet yi, bokk ci saxaaba yu mag yi, bari woon xam-xam lool, mooy yónnee ñaari dërëm bisu ayit ngir jënd yàpp wum xewloo ci bëccëg bi. Waaye yemu ca, daa wax ndaw la ne koo dajeel ne ko lii la Ibnu Abbas nar a tabaski ren. Kon ñu xam ne saxaaba yi xamoon nañ lu baax loolu, xam ne am na ñu koy toggoo ñoo xam ne warul leen. Loolu it dañ ko bàyyi xel te xam ne jaamu Yàlla la, buñ ci génnee Yàlla ji dut amati njariñ. Nañu roy gaañu baax ñooñu kon ci dundal sunna sus te bañ a topp aada mi nga xam ne sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu dañoo jàngaloon nañu bokk na ci li war ab sëriñ, li ko war ci taalib bi mu àndal mooy na ko yar ci bàyyi ay aada. Ab jullit dañ ko war a yar ci muy topp diine waaye bañ a topp aada. Loolu la jàngale woon. Nay wommat taalibe bi ci xam-xam, ci jaamu Yàlla, waaye nag tàggale ko ak topp ay aada, yar ko ci mu tàggale ko ci aada. Loolu bokk na ci li ñu war a jàng ci sëriñ bi te xam ko. Kon yu mel nii bu ñu ci aada dugal, ndax da ngay ñàkk sa alal, ñàkk sa coono te doo ci am tuyaaba. Kon nañ ko def ngir Yàlla. Ku ko Yàlla sant nga def ko, am nga tuyaaba. Bi ci des it, nit ñu baax ñëpp ñi man yàgg nañ di Yonent bi islam ba muy tabaski, am na at moo xam ne ñaari gàtt la rendi, benn bu ne bii maag sama njaboot, bi ci des ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañoo tabaski te mënuñ ko ci xeet wi, mu yóbbaale leen, nga xam ne ñoom ñëpp dañu am yoolu tabaski. Kilifa yu baax yi di defar ñaari gàtt, benn bi ñu yéene ko xeet wi, da nga xam ne yow boo tabaski wutit am nga tuyaabay tabaski, te loolu lañ ci soxla. Ndawal gi ñu ci joxe it, dañoo sant jullit ñi ku defar sab gàtt nga séddale ko ña ngay dëkkandoog, ña fay yalwaan ak ña lay romb. Su boobaa xéewal gi nit ñi xéewloo ci bis danga ci am. Kon am nga ci xéewal gi, tuyaaba ji kenn ëppale wala ci. Kon amut luñ ciy ñàkk. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel noonu te xam ne jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla nag dafa ko ni dëppoo ni Yàlla bëggee mooy tax ñu jariñu ci. Waaye saa buñ ko ci génnee daf ko aada nag, noppi nañ cee jariñu te ay coono la. Te teggi ndigal, wàcc ndigal nag, ay lor dong la jural jàmm, mbokk yi.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.